Safi baam nga dinu sëf si yërmande, te di la sant boo joxe, te di la sant boo doxee, te di la tontu boo waxee ngir bëgg am si yërmande, te di la sukkal ni jigéen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw ba ñu leen nuyoo di leen sant, di ànd ak yéen mbégte mi ñu ànd ak yéen ci suba ba léegi. Xam ngeen ne seen groupe Baol Média TV àndoon na ak yéen ci màggalu Serigne Modou Moustapha bi nga xam ne moom la ñu doon amal fii ci biir Touba. Ñu doon ci ànd ak seen groupe Baol Média, xam nga comme niñ ko baaxoo def, di wër ci kër yi diine yëpp, fépp fu waa kër Serigne Touba yi nekk rek ñu fekk leen fa ngir ni ñu amele màggal gi. Baol Média nag tey itam mi ngi teewoon Daaru Xuddoos, kër Serigne Amdi Seck Ridial. Ñu dem fa fekk fa ay junniy junniy taalibe nag yoo xam ne amal nañ màggal gi ci amalin wu sell, ni ko mag ña daan defe rek. Ko baax ki daal di togg ay xéewal yu bare bare, ñu ànd ak moom yóbbu ko kër Serigne Moustapha Ndiagne. Ba ñu fa jógee ñëwaat ci kër gi, amal fa ay njàngum alxuraan mu sell, amal fa njàngum xasida, waaye amal fa ay sikrulaa yu am solo ak ay yëngu yu am solo. Teewul fa ay waxtaan yu bare bare, ku baax ki joxe fa ay ndigal, soññi waat taalibe yi. Ci noonu nag ñu ànd ci ak benn mag ci magi taalibe yi, mu amal fa waxtaan wu neex, ñu koy wax Serigne Amdi Gaye. Loolu lañ leen bëgg a digtal fii ci seen rajo Baol Média. Ñu ànd ci ak Seydina Issa Laye mi leen ko jëlale woon ak suñu baay Cheikh Gueye Ridial. Su ko defee rek ñu daal di ànd ak yéen teewlu waxtaanu Serigne Amdi Gaye Ridial boobu. Jërëjëf.
Di fande tey te di fi suuf tey di
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokki auditeur ak auditrice ak téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy suivre Baol Média Info.
Te boo taxaw nu ni fa seef ngir bëgg am si yërmande, di la xasaayu di rañaan, di xëy di gontu dun fanaan, di daw di waaxu di taraani ngir bëgg am si yërmande.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM.
Di rañaan, di xëy di gontu dun fanaan.
Téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy suivre Baol Média Info ak Baol Média TV ak Baol Média FM, mboolem téléspectateurs yi yëpp, ñu ngi fii ci kër sëñ Amdi Seck Ridial, jëwriñ ji nga xamante ne mooy sëñ Ridial Seck Gëm Bamba, di def màggaluk Daaru Xudoos. Sëriñ Amdi Gaye, ginnaaw boo nuyoo, li ma lay jëkk a laaj, lan moo waral màggaluk Daaru Xudoos?
Waaw, baada auzu billahi mina shaytaani rajiim. Inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk jullit, bokk taalibe yi, ñu leen wax rek nuyoo islam bi gën a màgg, dellu leen ko waxaat, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Leen bala wax te balaax di ñaan Yàlla sunu mboolem jégal. Màggalug Daaru Xuddoos di ndigalul Sëriñ Tuubaa la ci Cheikh Moustapha taawam bu tedd ba, ci loo xam ne daa bokk ci ndénkaan yi mu ko batale woon ngir mu defal ko ko, muy bis bii di ashrina Muharram, nga xam ne borom xam-xam yëpp a ngi ciy wax ak bindkat yi, waxit la, waaye nag ni ma leen ko waxee woon sànq rek, lu baax lu doy. Te itam ni ko waral weesuut mu bindu këyit jox ko cay ndénkaane, wax ko ca lam ko ca wax, ne ko buñ ca yeggee nga wooteel ma mbooloo mi nii. Këyit woowe sëñ Massamba ma ngi ko bindoon jox, ñi nga xam ne lu mu bind moo ko maas. Keroog ñu àggee ci mu war a woote bis bi ak dat bi mu ko ci waxoon, sëñ Modou Sall nemmikuloo sëñ Massamba, ñu ne ko dafa aw wàllu njàmbur, dafa daal di xam le ne nañu ma ko dabali. Ba ñu ko dabali ba mu ñëw, wax nañu ne bi mu fekkee mu fatu, dafa ne sama taalu bi mayu ma may àgg sama kër ci mbal te fanaanuma ci buntu kër gi ba bët set, sama sëriñ gisuma, te mooy sëñ Modou Sall te muy waajuram. Gii taalibe nga xam ne da nga ci mën a dégg ne kon mag ñi daal kenn du ñoom, ndax wax dëgg Yàlla mënoon na bàyyam laa, su ma ko woo mu wuyu si ma, su ma soxlaa maa dem sama kër ba waaj def nangam nangam, waaye taalibe mayu ko, xamul lu ko sëñ bi doyee, muy fanaani kër te loo ragal a fanaan. Ba mu xëyee ci gàttal rek, ba mu ko wooloo ba mu ñëw, mu yëkkati kër jox ko, ba mu ko jàngee ba yeggal, da ko ne ak saa ku tedd ka dee ko bindoon, mu ne ko du yow la ko.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.sunuradiotv.com.
Wax nañu ne ba mu demee keroog, Ibrahima Sare mi ko doon jottalil da ko ne su ma waxee jox wax la da ngay jottali ndëri ma nekk ci kaw. Ndëri boo ko xamul mooy bu ñu musaan di tabax jumaa ji, kiy wax ne bitong ba tooy na, ñu rënk ndi xin yi, bitong ba tooy na, ciment ba tooy na, ñu daal di koy jël ak per yi murid lépp ci bopp seen bopp lañu daan defee. Bi nga xamee ne lii am na, mu jël kayit woowu tàllal ko, wan ko wetu penku, wetu saw, wetu gànnaar, wetu saalum, xamal leen ne bis bii laa bëgg fu mu fekkati taalube ruu yi laa soxla. Li ngeen may cane sax di ko cane ci saxaar gi wala ci oto yi ba ñëw, Di ma ko jox, loole mooy seen addiya. Ku ci amut lu yaari mbubu, jaayal mel na ma paase ko ñëw. Fekk lu ma kenn ngant. Nga xam ne sëñ Mor Ñaandam mi maam sëñ Mbàkke wax nañu ne sañcoon na sanc boo xam ne sanc baa ko jàpp mu tax mu am benn màggal bu mu ko tat mu wutee.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM www.baolmedia.com.
Keroog wax nañu ne bi mu dikkee di ko wax ne ko sanc be ma jappoon ba ma yéexe ñëw, Sëñ Modou Saare ko ne xaw ma ngant lu dañ ko, xaw ma lu jar dañ ko fekke. Daa di ko ne xanaa xamoo ne bis boobu bu ñëwee ku feebaroon ba ne lacc jóg jël yoon wi jëm Touba dox ca ba fajar, malaaka yi dañ la jox sa wàll nga delluwaat. Kon bis boobu wutalu ma kenn ngant, ruu yi laa soxla ñu fekk ma.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmedia.com.
Daal di wax ne nag jubóo naa sa borom ci képp ku fanaan Touba ba set neex Yàlla, su borom jéggal na la say bakkaar ba nga set na la sa ndey juróoon ci ñàkk bakkaar. Te kat ku fi dem sawara bakkaar la fa yóbbu, bakkaar bu bari. Ndax Alxuraan nga ñuy wax naan fa amma man saqulat mawaasinuhu fa huwa fi ayshatin radiyatin wa amma man xafat mawaasinuhu fa ummuhu haawiyatun wa ma adraka maa hiya naarun haamiya.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmedia.com.
Koo xam ne sa balaas yi ay dafa diis, sa balaas yi oyof, sa kër xam nga fa mu doon. Koo xam ne sa balaas yi moo diis, sa balaas yi kii ay woyof, fa ngay jëm, yaari kër yooyu fa am. Kon loo xam ne mën naa tax ñu dug jóge ci kër gu metti gu mbugal gële tabbi ci kër xéewal gële di aljanna, nga xam ne ay jenn la ko war a yi wax xéewal rek lu la ko war a may ci jamono fii mu jóg, jamono tolloog bon bon ngeeg ni ñu ko sëñ bi tàgg ci xasida yu bari, war nañoo mën a profité ñëw ci bis bi ci sëñ Modou Moussa.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmedia.com.
Te ren ji taarix daa delloo si boppam, ndax bis àjjuma la weeroo teru koon muy tamxarit, talaata ji di 29 tey jii, guddi gi ñuy wëgg a jub nii mooy asrina muharram. Kon guddi gi la ñuy màggal di ko waajal nii ko sëñ Moustapha Mbacke Mohamed moom sëñ Mbacke sunu la waxee, Yàlla na fi yàgg te wér ci kanam Seer Jaal gëm Bamba. Fas yéene naa fanaan ca baas ba, fas yéene na ñëpp fanaan.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmedia.com.
Seer Jaal bi mu ñëwee nee na ku yor gone gu toll ci 10 at sax wala bu duggee nelaw fëgg ko ne ko bul nelaw, àndal ak ñi nga xam ne ñëw nañ di teral jaam ñi di leen joxe xéewal. Mooy ñan? Alfun wa alfun wa alfun xat baadaro jeexan fi salikal waxtu mi man sa uhu asuma. 3000 malaayika yooyu dañu fanaan ci Tuubaa tey jii, ànd ak seen sang Rasulullah ak Xaadimu Rasul. Ndax Sëriñ Tuubaa sëñ Saali waxoon ne yénti guddi yi muy fanaan Tuubaa de gii ci la bokk: guddi asrina muharram, guddi 18 safar, guddi gàmmu, guddi nisfu saabaan.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM ci www.baolmedia.com.
Li ëpp ci guddi gi mi ngi Tuubaa, la ca mujj ma nga am Ceerno Daaru Musi. Sëñ Saali ne li muy toog fii bëriwul, waaye yénti guddi yi moom fu mën a ne ci jamono da koy fanaan ci Tuubaa. Kon nag dalu xel nga yem ci tey jii mu leer na yàgg Sëriñ Tuubaa fanaan, yaag Rasulullaahi fanaan, yaag Musaa doomam, yaag yëpp fanaan tey jii Tuubaa.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM sur
Yéen a ngi déglu Baol Média
Kon lu waay bëgg na ko ci fanaan. Muy màggalu Tuubaa ba mu ko wooteeloo nag ba léegi
www.sunradiotv.com.
baolmedia.
muy dox yolli ko. Sëñ Modou Sa laqu defe ko na mu gën a rafete ci Alxuraan ak yénti xasida yi mu ko sàlla woon a màggale, jës bu ak mawaahibu ak damaat ak mimiya gannaaw Alxuraan ji. Loolu la ñuy jàpp bu fajar jotee mu jàng ab discours am, ñaax taalibe yi murid ci taalibe, ndax murid yi kat seen xol yi dafa méngoog weñ gu ñuul. Sëñ Tuubaa ko waxoon jotaay ba sëñ Rijaal ca la bokkoon. Da ngeen leen di dàggi nammat leen ñu dellu si ci Yàlla mi leen li taxoon ñu bind leen, mi leen bindoon, ak Rasulullah mi taxoon ñu bind leen, ak man Xaadimu Rasuul mi tax ngeen ñu leen di liggéeyal. Ndax yéen amu leen benn taalibe, amu leen ñaari taalibe, Rijaal ku fi amub taalibe maa la ko jox. May dugg ci biiru waay rek woo fa lu ma neex, danaa woo ko judd, woo ko juddoogu na ma neexee ak fa ma neexee. Waaye Rijaal taalibe yooyu li ma leen sant ci ñoom lu tuuti la. Ku judd ku sukk jébbalu ci yéen xam ne turam xamu santam. Bis bu ñu leen Rijaal Sekk sa taalibe sàngam boromam moom na ko la xelam may gaaw gaaw, danaa la fa njëkk man Xaadimu Rasuul dimbali la ko. Kon suñ ay dimbali jaam ñi fii ak fa ñu jëm.
Dëgg la.
Yetti fopp yi kenn fekk ko ci, maa man ci jéeri ji fopp, maa man ci géej gi fopp, yow man xiyaam gën jëm moo fa man ba booba. Kon lépp Sëñ Tuubaa la, lu fi waaye am rek sant ko Xaadimu Rasuul moo nu musal te yéwénal suñu digg suñu borom la doon def. Ba mu yéwénee nag ba mu àgg mu summi yére toolam yooyee sol yére xéewalam, mooy bis bii mu war a dikk nag war a feetu la ko sëñ Musaa Ka noon. Kon jëlal sa bong te dem fanaan diggante kaw saraak gi naan nottil te lekk nag te naan jaay jëf Mbàkke defar na xarnu bi. Kon tey jii mooy bis bi mu war a saafonte, di bisum bég, di bisum taatan ak jëf set ci bàkkaar. Lii mooy yi lay màggal gi mu di ko def ba sëriñ ba mu làqoo sëriñ Cheikh Mbàkke taawam ba di ko def ànd ak sëriñ Mbàkke Madina ñu di ko taxawee ban moomale ko màggal gi. Mujj ñu naa màggalug sëriñ Cheikh, ñi naa màggalug mag ñi, waaye màggal gu jëkk daal mooy feeñuk jamono sëriñ Tuubaa, mooy génnuk jamonoom. Sëñ Modou Moussa ne du feeñuk jamono gi, du génnuk jamono gi. Ndigalul andi ma Tuubaa li laa doon màggal, ndigal laa ngoog, mu ngi koy màggal, noo ngi ànd ak moom fas yéene ko màggal ba bët set. Lim ci digg Yàlla bu ca kenn ëppale bi jaayal Xadim wa bi set ma
Kon dafa tombe ak maanaam feeñu jamono.
waaw, mooy feeñu jamono dama asrul muharram.
Est-ce que
Ba boo dégloo ci média bi da nga dégg waa Mbàkke bari yooyu mu feeñe woon di ko màggal.
waaw, di ko màggal, dégg naa loolu.
Nga xam ne kon nag anniversaire u màggal gi rek day roon na ko, génn jamono gi jaroon na ko, ndax moom la ñaanoon ne saa borom may ma bis bi gën ci man samay bis mooy bis bi may daje yow, ajal xëyra ayaami yow ma alxaaka. Te Sëñ Tuubaa lu mu wax da ko bind, dafa neex a waxtaanee. Kon bis bii nga xam ne noonu na ko bahabi allahu kiraamal xura wa bi baqaa'iya nabiya sara, daa dina rafaxani ilal jinaani jiimu wa umri ilal jinaani nafaxani ilal jinaani jiimu wala sara jiimu. Da di wax ne saa borom may na ma sama dund ba àjjana lépp feet la, du ma fi jóg itam.
Allah akbar.
Xasida googu mu ko waxoon ne ko yu allim alxayyu lasi laysa yamut alxalqa abadan anni lastu amut, xaatimatu munaajaat ca la bokk. Ca lay waxe naa ko ki bind mbind mii, gannaaw bu ko bindee dana def ak yéen 400 at ci kaw suuf. Lu ngeen gis muy njariñ dana leen ko xëccal andil leen, lu ngeen gis muy aw lor dana leen ko jëñal.
Kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasihi al-huruf yujaawiru la tabaraka wa taala fi dunya fi wal jalb 400 sanna ba'da hasal xat al muhaqqiq min al haqq mubin wallahu ala ma naqul wakil. Sëriñ Tuubaa neen li may wax ne wutuma ci lu neex kenn, ci Yàlla laa ko wéer. Kon kookoy Sëriñ Tuubaa bisam baangoog noonu léegi rek 100 at yi ma tagut. Kon 300 at ak nangam moo déggee kon yeneen astronomie ak ñeneen ñuy wax naan am na di dëgg Sëriñ Tuubaa waxee dëgg, ndax 400 at la wax ne dinaa ko def ak yéen ci kaw suuf, luy njariñ maa leen ko xëccal, luy awlor maa leen ko fegal. Kon Sëriñ Tuubaa ngi fi ànd ak ñun. Bis bii nag kon mooy bis bi nga xam ne ñoo ngi ci taatan saa borom defal nu ci ngërëmam, ndax liggéey beeg dox geeg waxtaane geeg wax ba geeg xidma gi yëpp ngërëmam rek la ñuy sàkku, ndax ngërëmam dong nga am solo. Ndax sëñ Moussa Ka ne ko soo bëggee naa lay dërëm, bekkoor bi dootu dem këram, ku ne corom kaasum ngërëm du xiif du mar ci xarnu bi, ngërëmam rek la ñuy sàkku de àddina ak àllaxira.
Ñu ngi sàkku ngërëmam sëñ Amdi, wante léegi bis bi ginnaaw noonu la teddee, noonu la doon bis boo xamante ne nit ki da ci tàggoo ak i bàkkaar. Kon ñi ñëw di màggal si lan nga leen di digal, nan la war a màggale, màggal lees ko war a defee sëñ Amdi?
Xanaa daal di jéem a fexe ba bokk ci ñu wéeru ci moom, ndax benn murid day waxtaan ak beneen morom muridam ba mu jàgg mu ne ko xanaa sa xel daal na, mu ne ko ndax lan, mu ne ko kullu muridin bi yelu si sant wa innahu min al asaabu baat, mu ne ko ndax damaa xam ca laa bokkam déet. Sëñ Tuubaa ne bépp murid bu aju ci man jébbalu texe nga, luy lor ak njàqare àddina ak àllaaxira dañ la koy fegal. Mu ne ndax sama aju gi ci Sëñ Tuubaa nag nangu nañ ko. Nee na laaj baa ngoog, ñun ñëpp xam nañu Sëñ Tuubaa fi gën, gërëm nañ ko itam ñun de, waaye ndax moom gërëm nañu, te bu gërëmu dara du baax.
Nu ñuy def ba mu gërëm?
Nu ñuy def ba mu gërëm nu mooy sax ci lim ñu digaloon. Nee na seytaane dama ko daan musul naan a'uusu billahi mina seytaani rajim, rabbi a'uusu bika mina hamazaati shayaatiin wa a'uusu bika rabbi an yahduruni. Mujj bi ma ko si Yàlla saa borom tàggaleeg moom, su ma bindatee a'uusu billahi mina seytaani rajim xalima gi day màtt ci kayit gi, ma yëkkati yëkkati mu të. Suñu borom ne ma da nga doon kër ci kër gi, waaw mooy màtt ci kër gi.
xalima gi day kole ci Waaw, boobu la xale yi am.
mu yëkkati Kole woo, waaw kole woo ci kër gi. Ne ma ne lii lu ko waral, mu ne ma da nga doon ñaan ku la musal ci moom, musal nañ la ci moom, bàyyil jàmbur mu bala. Mu dem ca wakkaanaa xandaat ne najayta man bi yatahallaxu ma mina sayaatini fa sukrisma, musal nga ma, musal ku aju ci man ci seytaane ak gaayam. Kon li ma dese mooy lii sant fa sukrisma, sant gi na bir ñu waajale ko 18 safar ba nag, ndax dafa war a gëndaloo ñaari màggal yi, espace amu fi. Gii nga xam ne mooy dem liggéey ga mooy contrat ba gële muy 18 safar, gii di bisu pay bi yëpp ay gëndaloo bu nu demee bu ko Yàlla bu nu fi Yàlla bàyyee ak dund gi. Ñaan Cheikh Sidi Moukhtar yàgg fi loolu te wér, suñu Cheikh Fanta Seck Yàlla suñu buntu Murid Sadex bi yàgg fi te wér, suñu Yàlla gëm Bamba mii ak suñu Moussa Mohamed mii mu jóge yàgg fi te wér. Te saa borom saa yu ñu geesoo gis seen ginnaaw te lu ñu digle bu dee lu ñuy def ci dooley poos nañ làmb suñu poos man ko, bu dee lu dooley yaram di def bu suñu kattan may nu ko, bis bi mën na ko attan nañ ko, noo ngi koy soof ci daraje xasida yooyu mu waxoon, fas yéene ko yendoo nii, fas yéene ko fanaane nii, te di sàkku seen ngërëm. Loolu daal la ñuy am, bu ngeen amul leneen yu ngeen ci dolli, fas yéene taxawloo ak yéen foofu kàddu yi.
Jërëjëf sëriñ Amdi Seck, sëriñ Amdi Gaye Rijaal, doon koo xam ne ci loxol sëriñ Amdi Seck Rijaal la yaroo. Moom ngeen di faral di gis ci Touba TV li ñuy wax jëllu murit, ma làng ceeg moom nii muy wax li nga xam ne moo waral ab jël jëmmi sëñ Touba ji sax muy wax na day daan daanu. Kon sëñ Amdi Gaye moom moo nekk nii taalibe sëñ Rijaal Seck la. Waxtaan woowu fii lañ ko defe woon ci kër sëñ Rijaal ci kooruk daaw jéeg. Kon bu si kanamee bu soobee Yàlla képp koo xam ne yaay téléspectateur bu Baol Média, bu soobee Yàlla ak koo xam ne wala auditrice Baol TV, bu soobee Yàlla danañ leen sikkar yeneen waxtaan ak yeneen sikkar yi fi am ca baas ba ak li nga xamante ne mooy gaajo gi lépp bu soobee Yàlla di ngeen ko am. Jërë ngeen jëf. Mu doon Baye Cheikh Gaye Ridial ànd ak ki nga xamante ne moo newoon ci caméra bi di ki nga xam mooy Seydina Isa La. Kon ba beneen yoon lu waay def boppam.
Mag jàqatul, ndaw tiitatul, réew mépp bég ngir muslukat yi musal nga
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi.
Yaa tey cëgub lislaam ñu saqi ko ba doo.